Bu wér, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Medina TV ñëpp. Di nuyu waa àdduna, waa Sénégal, rawatina fi ma dëkk bi nga xam ne mooy Medina. Di leen jaajëfal bu baax.
Ngi noonu.
Di kontaan ci invitation bi.
Aïcha, kooku mooy Oussou. Oussou, ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaan fii nga xamante ne ni mooy Medina TV te xamuñu Oussou, tey boo leen doon wax Oussou, loolu leen di wax?
Waaw, di leen jaajëfal rek. Oussou moom benn jaam la boo xam ne Medina la dëkk. Di jeune talent, di waykat. Ku ne xam ñu ko xam sax bari na, waaye comme damay wax ñu ma xamul tamit bari na. Di jéem pour ñu xam ma, ndax waykat bu ndaw laa te maa ngi ci yoon bi. Maa ngi liggéey. Waaw.
Léegi gars yi ñu bëggoon xam Oussou fan la toll, ndax fi mu ne nii nag ñenn ñi ma naan DJ Niang, Oussou bébé, ñun gisaguñ mu dem Sorano, gisaguñ mu dem fi nga xam ne mooy Grand Théâtre. Ma leen ah, ñu laaj Oussou rek, ñu laaj Oussou.
Waaw, loolu yëpp liggéey la rek. Ñu ngi ci projet yi. Ñu ngi ci waajal nag ay affaires yu doy waar. Te ñu ngi ci nag bu baax a baax a baax. Naan suñu gars yi ñu xaar rek, yàkkamtuwuñ dara, di liggéey rek, ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax, incha Allah.
Waaw, ñu gisoon nag soirée bi nga xamante ne ni moom la Wally Seck defoon fii si centenaire bi, doon sargal joueur Sénégal yi. Ñu gis nga ñëw yéeg sur scène, def lu extraordinaire. Gars yi naan moom la am du moom, parce que ba ngay door yéeg nag nit ñi tiitoon nañ naan ndax booy bi dina ko defam du def, mais ba nga yéegee dañ gis da nga free, def lu la neex loolu.
Waaw, loolu mooy yàggul nañ, yàggul ñu yëg seen bu mag, waaye tamit di gën ci di ci gën a jàng rek, di ci gën a xam-xam mooy lan. Loolu def nañ ko, yéeg nañ ci kaw seenu Mariasine, di ci am fierté bu rëy, ndax Medina lañ dëkk. Ku sañoon tey ñu bari ñu ngi bëgg a yéeg tey ki nga xam ni mooy Wally Seck ci kaw seenam, te loolu yombul. Di gën a góorgóorlu rek, di liggéey, te xam ni ñun bëgg nañ tey jii nii yóbbu musique Sénégal foo xam ne day dépassé fii yëpp, te incha Allah gëm naa ni loolu dina am.
Mais nag ñenn ñi dañ ma ne Oussou, tendance bi muy am mooy ñoom si tànn béer yi lañ ëpp luñ koy gis. Oussou, kañ ngay bàyyi tànn béer? Ak Oussou, yow lan moo la dugal si tànn, ak lan moo da nga bëgg tànn béer yow?
Non, Oussou bëggul tànn béer sax. Bëggul tànn béer sax. Loo gis dañ la ne mbapat la. Ndax daa am fu bari foo war a jaar. Tey tànn béer yi mën nga fa jëlee expérience boo xam ne yow doo ko xam. Tey ñu ngi liggéey loo xam ne ci tànn béer da koy soxla. Ñu ngi liggéey loo xam ne ci simb si da koy soxla. Ñu ngi liggéey loo xam ne ci mbapat yi da koy soxla. Moo tax ñu ne la nga mbapat. Te ñu ngi mbapat bu baax, te ñu ngi jàng. Ci la ñuy xam. Dañ ciy nekk nii ba Yàlla ñëw, te gëm naa ni bientôt incha Allah leneen dina ñëw lu dul ay tànn béer.
Waaw, su ma déggee nga ne expérience, parce que tamit yaa ngi si tànn béer yi, gis nañ ngay ànd ak ki nga xamante ne lu mu tëggul baaxul jamono ji.
Loolu dëgg la.
Naan kan Alaaji Fay, moom ndeysaan, moom mu baax mi, moom mi nga xam ne da ngeen ñëw mu yaatal leen. Ba pare di leen dooleel. Ñu gis nag yéen ñaar ngeen def benn duo, génnee benn son boo xamante ne ni fi mu ne nii single boobu mooy toj jamono. Moom la ñëpp di waxtaanee. Inspiration bi fan la jógee?
Waaw, inspiration bi, di nuyuwaale tamit suñu mag, suñu xarit Alaaji Fay, di ko nuyu bu baax, di nuyu ki nga xam ne mooy waa Seng Seng yëpp. Bu ma limee damay juum. Ndax nee naa la, ndaw bu nekkee ci yoon ànd ak ay mag rek, buñ ko diggee mu def, luñ ko wax mu def, luñ ko tere mu bàyyi, gëm naa ne dina ci gis nuñ koy waxatee Résultat.
Résultat.
Te loolu noonu man ak Alaaji Fay ñu ngi toog di ci liggéey bu baax a baax, di waajal yeneen yu gën a garaaw bi incha Allah. Te inspiration yi des na de.
Kon su ma la déggee, kon am na yeneen yu gën a garaaw yu gën
Am na lu gën a garaaw. Xam nga ñaa ñun dañ nekk ay xale di liggéey. Te ñu ngi sant Yàlla nag. Ndax lu ñu génnee lu ne, nit ñi bëgg ko. Di gis ñeneen ñoo xam ne sax dañ koy jëlaat di ko way. Loolu ñu ngi ñaan muy gën a yokk. Ndax lu ñu way lu ne rek, dinañ gis nit ñi way.
Su ma la déggee yow, fi mu ne nii li ngay woy nit ñi dañ koy jël di ko woyaat.
Waaw, noonu la demee. Xam nga xale bu toogee ci rukkam di jàng rek, demuñu fenn, lépp nag ci musique lañ koy xaar.
Yow da nga garaaw de. Yow ba nga fële si showbiz bi yàggul, mais yow yaa ngi woy, gars yi di nangu jëlaat li ngay woy di ko
Non, noo ko man genre nangu sax mu wax mënuñu ko nangu, ndax li lu Ndongo Lo daan wax, lu ndaanaan ni jël di ko joobee ma bokk ak ñoom. Xam ne fii li Yàlla di maye fii ak jeexul, xel maa ngi fi.
Yow lu dafa leer.
Waaw.
Macha Allah, kooku moo nekkoon Oussou. Dañuy daal di teg.